Asalaamaaleykum mbokku internet yi baaxee saa su nekk di ñu suivre fii ci Seneweb TV, seneweb.com. Dal leen ak jàmm encore une fois de plus. Tey nag ñuy dalal benn invité boo xam ne fii ci Sénégal jàpp naa ni kenn dootu ko présenté. Damay ànd ak yéen ñu découvrir ko en même temps. Asalaamaaleykum Mbathio.
Asalaamaaleykum Maria.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen jaajëfal. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay fii, di kontaan ci invitation bi, di nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Seneweb bu baax a baax, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp.
Mbathio, tey dafa nekk plaisir si ñun ñoo fekk si la fii sa biir kër, nga dalal ñu, di la remercier si accueil bi surtout. Tey li ma lay njëkk a laaj mooy gis nañ ne jour Tabaski Mbathio génnee na benn single bu bees, génnee benn clip, tuddee ko Remontada. Première question bi mooy: pourquoi le titre Remontada?
Remontada dafa simple. Dafa simple parce que man, ku ne xam ne Mbathio ci fecc la jógee. Bi ma nekkee ci fecc, def naa fa un an et demi. Après bi ma defee un an et demi si benn groupe, ma jógee fa def en solo. Kon donc su ma jógee foofu noonu ba nga xam ne tey maa ngi jël micro di ko téye di wax, kon loolu remonté la. Remontada mu ngi ci mot espagnol bu koy gisee, mooy soo déggee remontada mooy remonté en français. Pour man, lépp lu waay di def rek, ñaan nga Yàlla remonté, ñaan nga Yàlla dem ci kanam. Te micro bi nga téye, ñaan nga Yàlla ëllëg nga am sa télé. Pour man loolu mooy remonté. Moo tax ma jël morceau bu tuddee ko remontada. Lépp loo xam ne nit mu ngi koy def daal di jëm ci kanam, pour man remonté la.
D'accord, parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne peut-être que Mbathio dafa toog benn instant kenn déggatu ko, aussi bien ci clip yi, aussi bien ci shooting yi, comme parce que avant dañ la daan gis lu bëri si ngay def ay shooting, maintenant dafa xaw a rare. Xëy na looloo tax Mbathio ne remontada, c'est-à-dire elle revient au devant de la scène.
Ah non, fi ko nit ñi gisee ak man fi ma jëlee remontada, c'est pas la même chose. Man ni ma ko jëlee, comme ni ma la ko waxee léegi rek, pour man soo jógee ci fii jëm ci fële, pour man loolu remonté la. Moo tax ma jël ko tuddee ko la remontada. Ci affaire shooting yi ngay wax, jot bi moo amul woon lu bari, et puis dañu nekk ci dëkk bu nga xam ne ni tey dañu am feebar bu nga xam ne moo ñu gàllankoor ñun ñëpp. Kon dem beeg dikk bi dañu koy xaw a wàññi. Moo tax ma wàññi shooting yi. Def naa quelque, mais dama def ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk, sama ay nit ñi nga xam ne dañu ma proche, ay couturières yoo xam ne nii mënuma leen ñàkk a defaral. Te soo gisee ma toog tamit, loolu tamit ci la bokk. Mënuñu voyager, mënuñu dem fenn, dañuy toog suñu coin, jàpp suñu ñaambur. Kon suñu président moo fi wax état d'urgence, ne ku nekk na ngay takk say masque, ñuy def ay ñu bañ di kolelante daal. Moo tax ma arrêté yu bari, mais du loolu. Maa ngi si biir.
D'accord, balaa ñuy dem ci question wu coronavirus bi ak impact mu am si artistes yi, te yow ci artistes yooyu nga bokk, damay laaj Mbathio, ku gis clip bi, en fait loolu habituellement Mbathio buy def clip dafay def clip yu nice, que ce soit photographe photoma wala mbokk yeneen yi nga mënti def yépp, dañuy gis ne Mbathio dafay investir ci ay clipam. Bi may laaj Papis Niang, mu ne ma gis nga Mbathio, c'est une battante, ndax clipam yi moom mooy génnee xaalisam, moom mooy dépenser boppam. Ñaata million nga dépensé si clip boobu?
Clip remontada nag, li ma si dépensé bari na. Damay dem ba si yàgg man Papis Niang, man li may def nii fan laa ko teg? Mais damay bëgg rek tout le temps rek ñi nga xam ne ñoom ñoo may suivre, ñi nga xam ne dañu bëgg Mbathio te ñu xam ma ci lu baax, bëgg lu baax, bëgg sañse, ñoom dama bëgg ñuy kontaan. Ba tax ne les tenues, ñoom ñëpp dañuy toog ak staff bi, Papis Niang, ñoom Bas, ñoom ñëpp ñu xool li nga xam ne ni moom mooy l'essentiel. Te man, pour man, bu ñu waxee l'essentiel mooy nga génnee loo xam ne ni tey ku ci ku ko xool di nga ci gis sa bopp ci wàll sañse surtout. Pour man, artiste booy génnee clip, war nga dem jël yëre yu nga xam ne nii soo ko solee doo gis ku ko sol fii ci Sénégal. Xanaa après yow boo ko solee pare, nit ñi ji nga xam ñoom ñoo lay roy, parce que ñun artiste dañu war di roy. Ku ci mel ni man, dañ ma jël tëkkale ma ci mode bi te ma nangu ko. Soo moo tax su ma solee dara, même bu dee xartum sax, nit ñi dañ koy dem wëri ji. Moo tax su may def sama clip, daf may jaral ma dugg biir Canada, dugg biir États-Unis, dugg biir Chine, dugg xool fi nga xam ne nii fa laa mën a jëlee yu raar yoo xam ne boo ko solee nit ñi dañuy kontaan. Te daf may jaral ma def ci tous les moyens pour jot ko, pour mën a ko def ci clip bi, def ci tamit li nga xam ne ni moo war ci biir clip bi nga xam ne dafay nice. Moo tax man su may def du ma xam budget bi, parce que booy calculer des fois nga reculer, te man bëgguma reculer. Su may calculer rek du baax, du ma xam sax ñaata laa ci def, mais li ma ci def bari na, bari na, bari na. Papis Niang mën na ma seede, mais du ma xam sax, parce que du ma bëgg di calculer, damay bëgg lépp nice, waaw.
Nan nga gisee accueil bi nga xamante ne sénégalais yi, qu'il soit ici ou ailleurs, am nañ ko ci clip boobu noonu? Yan retour nga ci am?
Waaw, dama ciy am contentement, di sant Yàlla, di julliwaat ci Yonent bi bu baax a baax, ndax sénégalais yi ñoom ñooy ñi nga xam ne nii ñoom lu Mbathio def rek neex na leen. Bi clip bi génnee, wax dëgg Yàlla, jour boobu jour Tabaski la, mais terewul ñoom ñëpp ñi nga xam ne nii am nañ sama numéro, dañ ma woo di ma félicité, ñi di ma bind message. Snapchat bi nag waxatuma ko.
Réseaux sociaux yi waxatuma ko, nga gis nit ñi di commenter, kontaan ci. Wax dëgg Yàlla, parce que gëjoon nañ gis aussi depuis dama la nopp ci pet xaw a tooy, dama ci xaw a kii, may leen dama xawoon feebar, bëggoon lu leen neex rek moo taxoon ma génne ko. Moo tax remontada ma ñëw en force, te bi ma ñëwee gis naa ne accueillir nañ ko. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy suivre Mbathio, topp Mbathio bi nga xam ne moo commencé ba léegi. Ñoom bàyyiwuñu, duñu tàyyi, bëgg ma te Yàlla tax. Maa ngi leen di nuyuwaale au passage, di leen wax ni leen ku ma ci xam ak ku ma ci xamul yëpp, béggee naa leen.
Voilà, mais ego trip boobu noonu nga xam ne Mbathio da koy faral di def, am na sax ñu naan xëy na dafay tontante wala muy defante wala mboog juste pour montrer que moom elle est toujours là.
Du tontante sax, Maria, du defante comme ni ko nit ñi di waxee. Man dama am staff bu nga xam ne ñoo yàgg nekk sama ginnaaw. Depuis may fecc dama am staff, bi may nekkee di jël micro di woy tamit dama am staff. Du coup ñoom ku ci nekk am na looy liggéey ci man. Ku ci nekk rek am na benn rôle boo xam ne moom ngay liggéey ci Mbathio. Bi ma demee studio Laye Diagne dafa def, Laye Diagne moo yoroon musique bi, di def lépp lu nga xam ne moom mooy musique, moom mooy jël parolier bi. Soo léegi ñu ne musique, ne parolier, am arrangeur. Donc bii pa ma dem ci ay Papis Ndiaye. Papis Ndiaye ku ko xam-xam ne professionnel la ci li muy def, mu studio bu la ma koy nuyu de passage. Bi ma ko joxee ne ko dama bëgg a def morceau, moom tamit dama ko bàyyee lépp kon ni may bàyyee Laye Diagne lépp rek, moom moo utal ay parolier, moo def lii. Man pour man li ma war man Mbathio mooy defar ba mu baax, nekk sama bien-être pour su ma génnee sama ay fans kontaan. Man dañ may jox rek na ma woyal, ma woy, su ma paree ñu ne ma clipal, ma clip.
Voilà, mais si début clip bi dañuy gis ñu bind si Mbathio Prod.
Waaw, maay produire sama
Yaay produire sa bopp. Da nga am sa propre maison de production juste pour toi, wala dafa am fas yéene nga par exemple coach ay artistes ba ñoom ñu nekk ay waykat tamit?
Waaw, bu ko Yàlla dogalee. Xam nga production nag dafa metti, te producteur li nga xam ne moom la ñuy wax produire ci artiste dafa métti, te man xam naa ci dara parce que man sama morceau yi fi jàll yëpp man maa produire sama bopp. Am naa plus de six morceaux maintenant, man maa produire sama bopp. Donc li nga xam ne moom la ñuy wax produire dafa métti. Man su bu ko Yàlla dogalee, bëgg naa ko de. Su xaalis bi ñëwee, xaalis bi bu xaalis nekkee, parce que production moom xaalis moo koy def moom. Bu amul xaalis moom mënoo def production. Bu ko Yàlla dogalee, bëgg naa am sama maison de production, mais instant bi nii Mbathio Prod boobu moom Mbathio rek lay produire.
Mbathio tam gis nañ ne ci sa ay sonorité du mbalax 100%, da ngay xaw a laal afrobeat bi, des fois nga xaw a laal ay yeneen rythme. Lan moo waral choix boobu?
Choix boobu, comme ni ma la ko waxee woon léegi rek, man damay dem rek ci Papis Ndiaye wala ku ci mel ni Laye Diagne wala ku ci yeneen studio yi mu mënti dem, damay dem rek ne la dama bëgg a def morceau. Su ma la waxee dama bëgg a def morceau, yaay xool li nga xam ne nii moom nga sentir ci man. Parce que Papis Ndiaye bi ma demee dafa jël diggante photographe ak Sabou chez moi teg ka. Foog naa foofu la xaw a ja jëlee musique bu mu génnee ni tey mooy remontada bi. Donc man du aw ma lu may dem ne leen di leen exiger ne leen lii laay def wala lii laay def, damay dem leen jox leen sama bopp. Donc ñoom ñooy def musique bi nga xam ne moom ngay dégg ni muy remontada, ñoom ñoo ko def, ñoo def yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc man li ma wax rek sànq rek mu si laay revenir aat, sama yitte man mooy suñ ne ma woyal ma woy, suñ ne ma taasul ma taasu, suñ ne ma feccal ma fecc.
Mbathio, gis nañ ne da nga bëgg sañse. Loolu c'est dans tous tes clips, même en fait dans la vie de tous les jours, bu ñuy seetaan sa Snapchat, bu ñu lay xool ci réseaux sociaux yi, da nga bëgg a sañse, mais tamit da nga bëgg lu sexy.
Sexy?
Waaw, gis nañ si gis nga gis nañ robe verte bi si biir clip bi ak fente bu gudd bi ak yeneen ak yeneen. Dafa bëgg lu sexy. Lan la, choix personnel la wala staff bi moo la naan peut-être que pour gën a mën a percer fii Sénégal foog nga sol lu sexy?
Bon.
Damay laajte.
Pourtant man gisuma lu sexy. Gisuma lu sexy, gisuma lu sexy. Pour man tenue dafa nice. Gisuma lu sexy Waaw, sexy moom gisuma ko ci man.
moom.
Man bëgguma lu sexy. Bëgguma ko, mariage.
Kon man dama naan naturellement yow yaa sexy. Xam nga loolu day am ci nit tamit.
Peut-être.
Ah voilà, léegi Mbathio, boo paree ci remontada bi, instant bi lan mooy projet artistique Mbathio? Parce que xam nañ ne jamono ji ñoo ngi jamonoy coronavirus, Covid bi dafa dugg ci biir réew bi. Te spectacle mu daan amee amatul, peut-être conférence de presse yu bëri sax dootul mënati nekk. Donc Mbathio tey nan la fas yéene def pour jaay son bu bees bi?
Waaw, son bu bees bi nag, lépp ni ma ko waxee woon, lépp loo gis waxtaan la. Mu ngi loolu, mu ngi sama ay loxo ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyal, sama staff. Ñu ngi xool nan la ñuy arrangé woo ba mën koo jaay fi ñu ko war a jaay, parce que ni ma la ko waxee rek, Covid bi dafa ñëw, ku nekk da ngay toog sa kër, ñun ñëpp ñu ngi toog suñu kër. Mais terewul danañ liggéey, ndax réseaux sociaux bi mu fi amee ba tey, pour man jaratul sax ngay génn ci mbedd mi pour wax, mën nga toog sa biir kër wax ak nit ñi ñu dégg la. Kon lépp mu ngi ci loxo staff bi rek. Soo gisee ku ci mel ni Papis Niang, mën nga ko laaj, moom dina la xam naa dina la ci gën a mën a indil ay leeral.
Jamono ji tamit wax naa ko sànq ci samay kàddu, ñoo ngi si jamonoy coronavirus. Tey ban impact la am ci carrière u Mbathio en tant que artiste?
Waaw, impact yi bari na, impact yi bari na, ndax ku ne xam ne ne Mbathio daawul toog une semaine, lu mat une semaine biir Sénégal. Donc suñu toogee tey lu mat 5 mois génnuñu, demuñu liggéey suñu liggéey ci fi nga xam ne fa lañ ko war a defee, muy partout dans le monde fi ñu doon dem, métti na ci ñun parce que dañu yor suñu ay produits, comme ni ma la ko waxee, mooy produit sama bopp, nekk jigéen. Lépp reposé wu sama kaw, dafay métti. Mais nag Yàlla baax na, comme niñ koy waxee rek, Yàlla moom lu mu def rek moo gën. Te pour man du suñu dëkk kese, dëkk yëpp la. Corona bu fiy jógee tey, bu ñuy ñaan mu jógee fi, dëkk yëpp la war a jógee, parce que bu jógee Sénégal, jógewul yeneen dëkk yi, ñun duñu mën a tukki, duñu mën a voyager. Dañuy toog benn place. Mais terewul ñu ngi def suñu ay quelques liggéey. Ku ci mel ni tey man tooguma woon benn yoon di xaar musique, musique, musique. Dama yor vitrine chez Mbathio, nga xam ne lépp luy taaral kër, lépp luy taaral table à manger yooyu, lépp luy taaral kër daal, déco yëpp dama koy def. Donc man maa ngi ci loolu te maa ngi ci sant Yàlla. Mais tamit bu fi jógee woon mu neex, comme ça ñu dellu suñu activité, dellu suñu ay concert. Dara ubbiwul, boîte ubbiwul, dara ubbiwul, ku si nekk yaa ngi toog sa kër. Mais ñu ñaan Yàlla rek mu gaaw fa jógee. Impacté nañu nag bu baax.
D'accord. Jamono ji tamit wax nga ko, nee nga vitrine chez Mbathio. Est-ce que mën nga ñu wax ci projet boobu noonu? Parce que dañ koy faral di gis ci réseaux sociaux yi, vitrine chez Mbathio, vitrine chez Mbathio, mais de quoi il s'agit exactement?
Waaw, vitrine chez Mbathio, comme ni ma la ko waxee woon léegi rek, vitrine chez Mbathio, lépp lu nga xam ne ni mooy vaisselle, li ñuy teg ci table bi, vitrine chez Mbathio lu jógee. Pour nga bëgg a def sa table à manger ba mu rafet, décorer ko, def ci say accessoires ba mu baax, yooyu yëpp vitrine chez Mbathio da koy def. Damay def décoration intérieure, damay def décoration de maison, damay xool kër gu nga xam ne tey pare na, ñu ne la ñëwal tey def ci li nga ci war a def, yooyu dañ koy def. Vitrine chez Mbathio daal moom mu ngi noonu, pour waa Sénégal gi yëpp la. Nga xam ne man dama bëgg affaire sañse, affaire lu baax, lépp loo bëgg daal, sañse, greffage, lépp loo bëgg mu ngi ci biir vitrine chez Mbathio, incha Allah.
Lan moo la inspiré projet boobu?
Parce que dama ko bëgg. Nit ki looy def rek na fekk nga bëgg ko. Man li may def muy vitrine chez Mbathio, lépp lu fa nekk dama ko bëgg. Man déjà dama bëgg dresser table, dama bëgg togg, dama bëgg yàq, dama bëgg nit ñi lekk, dama bëgg lu rafet, dama bëgg lu raffiné. Moo tax ma bëgg ko.
Waaye dégg naa ñu ne dox na et que jamono ji Mbathio mu ngi toog ci ay millions yu bari.
Alhamdulilah. Ah, kon bu fekkee loolu la, ah, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla de. Maa ngi sant Yàlla. Tooguma ci ay millions yu bëri, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Lu ma bëgg lijjanti maa ngi koy lijjanti, alhamdulilah.
Macha Allah. Mbathio, bu ñu delluwee ci ginnaaw, daal di ñëwaat ci sa carrière, gis nañ ne Mbathio à ses débuts mannequinat la doon def. Ñu jékki-jékki saay gis ko ci danse, ñu jékki-jékki waat gisaat ko ci way, tey ñu gisaat ko ci vaisselle. Lan moo waral changement de casquette yooyu noonu au cours de l'évolution de ta carrière?
Loolu du changement de casquette, pour man loolu évolution la. Loolu mooy indiwaat tey lu ma la doon wax sànq, mu moo remontada bi. Xam nga fecci, da ngay dem taxaw ci ginnaaw artiste bi feccal ko. Su paree moom moo lay fay. Après lu mu la fay, yow yaa ciy jéem a lijjanti, débrouillé wu noo ci jéem a xaw ma defee lu la saf. Léegi loolu dama ko dépassé. Bi ma ko dépassé, ma ñëw jël sama carrière, man def ko en solo. Bi ma ko defee en solo, jël sama groupe tuddee ko les Arc-en-Ciel de Dakar. Bi ma ko tuddee les Arc-en-Ciel de Dakar, groupe bi di dem, di dem, di dem, may ànd ak ñoom di voyager, di ànd ak ñoom di voyager, ba si ñu bëri léegi nii ay ñaar ñett ñoo fi nekk. Ñu ci bëri léegi ñu ngi Europe, ñu ngi Belgique, ñu ngi ma leen di nuyu de passage. Groupe bi ba tey jii ay ñaar ak ñett ñoo fi nekk. Nga jógee fa nga jël micro di wéy. Avant loolu dama doon def C'est moi la plus belle. Ci la ma tailleur yu bëri gisee, jël ma, ma leen di defal seen ay shooting, comme ni nga ko doon waxee léegi. Loolu yëpp remonté la. Remontada mooy ñëwaat nii ba tey ci ni nga ci sa question bi nga ma jëkkoon posé. Du changer ay casquette, du làmbaatu aussi, comme ni ko gars yi di waxee. Man làmbaatuwuma. Lépp lu ma teg sama tànk rek, dama xam ne lii dafa war a mën a dem. Bi may dugg ci woy tamit, dama xamoon ne woy bi dafa war a mën a dem ci man, moo tax ma def ko. Mais du làmbaatu, du changer ay casquette, du loolu yëpp nit ñi foog. Li may def dafa nekk ci man, nekk ci Mbathio, moo tax ma di ko def. Te xam naa ne dafay dem, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu ci Yàlla àndee, ndax lépp looy def rek na neex Yàlla. Loolu
la. Lan moo dugaloon Mbathio ci fecc?
Fecc waa passion la, passion la. Comme ni ma la koy waxee, man lu may def dafa fekk ma bëgg ko. Dañ doon def ay fosco suñu dëkk Koungheul, ma leen di nuyu de passage, nuyu sama yaay bu baax a baax. Buñ ko defaan, man daaw ma jàngi nag lu bari, dama naan daw rek. Mais temps yu fosco ñëwee rek, fecc yi ñëw, sabar yi ñëw rek, ci lañ may gis ci biir école bi. Ma dem nag bay def ay Oscar des vacances foofu, di ko organiser moi-même ak sama ay xarit, ñuy fecc, di def ay déguisement. Yooyu daal moo ma ci dugal daal. Passion la bu nga xam ne ma ko yàgg bëgg toon. Ba tey ji may wax ak yow, soo gisee sama ay clip, damay fecc. Fecc bi mu ngi ci biir Mbathio ba tey. Nekkul dama koy fecc kon mu ko daan defee bu njëkk bi, ko su ma àndoon tey benn dem ci ay seenu lu mel ni Bercy daan fa fecc, wala may dem ay seenu lu mel ni Ñoom Waly, ñoom Pape Diouf, ñoom ñëpp, su ma tudd, su ma limee juum. Taxaw naa chaîne artiste bu nekk fecc. Mais tey Mbathio mu ngi fecc ba tey, mais mënatul lu mu mënoon. Même su ma ko mënee, du ma ko mun def. Mais sama ay clip, man booy xool, man maa ngi fecc ba tey.
Wax nga ko, nee nga yëg nga ci seenu artistes yu bëri. Tey lan mooy relation Mbathio ak artistes yi? Quand je dis artiste, je parle des musiciens, des danseurs. Bu single bi génnee, gis nañ yenn site internet yu bëri bind ne Mbathio moo ngi xaw a dansé Viviane Chidid. Tey lan mooy seen relation?
Waaw, relation Mbathio ak yeneen artistes yi, jàmm ak salaam la rek, jàmm ak salaam. Comme ñoom ni ma la ko waxee rek, ñoom ñëpp sama ay ñi nga xam ne ñoom laa fi fekk ñuy samay mag, jox naa leen cër. Ñi nga xam ne ñoom laa maaseel génération, jox naa leen cër. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ma fi fekk aussi, jox nañ ma cër bi ñu ma war a jox. Donc loolu da nga koy dem laaj internet yi nga xam ne nii xam naa ñoom ñoo koy bind, parce que man je suis pas trop internet. Man du ma nekk ci internet bi tout le temps, parce que damay bouger, comme ni ma la ko waxee rek, maa ngi ci vitrine bi, maa ngi ci affaire famille, maa ngi ci yeneen ak yeneen. Kon donc man internet bi daal, comme yi ngay wax ni sax, maa ngi koy soog a yëg, yëguma ko woon. Donc buñ lay comparer ak ñenn ñi, alhamdulilah. Mais man comparer ma sama bopp ak kenn. Pour man Mbathio bi ma doon, Mbathio bi nga xam ne moom laa doon man ci sama intérieur, Mbathio boobu moo toog di wax ak yow, te Mbathio boobu laa bëgg a doon. Man comparer ma sama bopp ak kenn. Li ma la ko waxee léegi rek, ñi ma fi fekk jox naa leen cër, ñi ma maaseel génération jox naa leen cër, xale yi nga xam ne ñoom ñoo fekk aussi jox nañ ma cër. Du coup aw ma ak kenn benn xaar ma yàlla, ñoom ñëpp sama ay nit lañu.
Tey noo gisee musique sénégalaise?
Ça va, alhamdulilah, ça va, mu ngi dox, mu ngi dox. Mu ngi sant Yàlla, waaw.
Tey boo doon xalaat par exemple sa chanteur préféré wala ki nga xamante ne vraiment saa boo toogee di ko déglu sa xol day sedd wala kontaan nga ci ni muy liggéeyee, kan lay doon?
Ñëpp, ñëpp laay déglu nag man. Ñëpp laay déglu.
Amoo benn préférence?
Non, ñëpp laay déglu. Ñëpp laay déglu, ñëpp, ñëpp, ñëpp. Damay déglu ñëpp. Damay déglu ñëpp parce que damay bëgg a xam li xew aussi. Damay déglu ñëpp, waaw.
D'accord. Mbathio, ñu daal di jàll ci beneen partie émission bi, xaw a laal un peu li ñu naan jardin privé. La question que tout le monde se pose: Mbathio, il est marié ou bien il est célibataire?
Maria, fan nga ma fekk ni?
Sa kër laa la fekk.
Na ma fekkee?
Ah, sa kër daal laa la fekk daal.
Kon
Sa kër daal laa la fekk léegi daal, mais daal ndax mais loolu du preuve. Fekk naa la daal ci kër, fekk naa ko këram, mu toog toogaayam bu jekk, def décoration bu nice, table à manger bu nice, macha Allah, yal na ko cat seexlu, mais loolu ça veut rien dire.
Maa ngi sama kër daal.
Waaw, mais ça répond pas à ma question: marié ou célibataire?
Maria daal, sama kër nga ma fekk, sama kër nga ma fekk.
Waaw, mais tamit xam nga man mii mën naa nekk célibataire ba pare nekk sama kër, mën naa nekk marié itam nekk sama kër. Madame la wala mademoiselle, man daal gis naa Snapchat bi moom am na benn cœur, am na benn bague, am na benn cadenas, ce qui veut dire cœur pris la. Loolu moom c'est un fait. Mais maintenant cœur pris boobu noonu, ndax célibataire moo benn waaj yuy waaj a takk la, wala cœur pris, c'est-à-dire c'est une madame, elle n'a plus le droit am feneen leneen? Mbathio, foog nga leeral loolu sénégalais, parce que tout le monde se pose la question. Mariage Mbathio fii nii def na fi buzz. Waaw, foog nga tontu ñu, wax ñu ndax da nga marié wala célibataire nga. Ba tey ñu war a fëgg fëgg, bu dee waratuñu fëgg, ñu daal di téye seen bopp.
Maria daal, sama kër nga ma fekk, je préfère nga laaj ci remontada bi. Remontada bi ndax saf dafa saf de.
Yaa ngi daw question yi ba tey. Mbathio bëggul tontu ci loolu. Bon, kon man naa jàpp ne qu'elle est mariée. Maintenant reste à savoir elle est madame qui. Loolu tamit Mbathio bëggu ci tontu.
Ba tey yaa ko wax rek.
Mbaa baax na. Comme que bëgg ci tontu, ñu daal di dem si beneen question. Mbathio, kontaanu ma ndax bëggoon naa nga wax ñu ñun nga leeral ñu quoi, leeral sénégalais yi, parce que loolu internet yu bëri ñoo ngi koy laajte.
Kontaan na, yow da ngaa baax.
Ah, xam naa loolu. Yaa ngi may dóor marto. Waaw Mbathio, tey boo doon xool sa carrière, dafa retour en arrière, la moo ci gën a neex?
Retour en arrière bu ma koy def, li ma ci gën a neex mooy jour bi may génne sama morceau Coppati. Parce que ñu bëri dama nekkoon ci danse bi, ñu ne danse, danse, danse. Après ma toog lu yàgg nag, toog naa lu mat 2 ans yoo xam ne presque génnatuma télé. Ma toogoon rek jël sama recul. Mais bi Coppati génnee, ni ko Sénégal yi accueillir ak ni ko monde entier ni ñu ko accueillir, loolu moom gën na ma neex, neex na ma trop. Franchement.
La moo la gën a metti?
Métti non.
Amul dara looy regretter wala loo xamante ne peut-être boo ko dundaatoon, ça allait se passer autrement? Amul benn regret dans ta vie?
Métti non. Pour man lu Yàlla def rek moo gën. Pour man lépp daal moo gën. Lépp lu Yàlla def moo gën pour man. Ñi nga xam ne dañuy xëy rek tey, xam nga tey heure boo xëyee gis ne nit dee na. Pour.
Pour man, comme Yàlla mu ngi lay bàyyi ci àdduna, yaa ngi dund, di lekk, di naan, di am santé, di am li nga xam ne yaa ngi koy mën a suturloo, di dimbale say waajur, di nekk en parfaite santé, comme ni ma ko waxee léegi, pour man sant nga Yàlla. Pour man awma benn lu mu xam ne daf may métti. Man dara métti ma. Man lu waay def neex na ma, lu Yàlla def neex na ma, lu nit def neex na ma. Man daal je me contente de tout, lépp neex na ma.
Am na ñu bëri dañuy jàpp ne peut-être que Mbathio dafa am lu ñu naan capacité de résilience, maanaam bokk saa boo yaakaaree ne xëy na daanu na wala kenn dootu ko déggati, elle revient plus forte. Tey Mbathio, boo xëyee suba teel am lu la metti wala nga am lu la neexul, lan ngay xalaat boo xamante ne boo ko xalaatee rek dangay nekkaat yow?
Pour man duma am lu ma métti, comme ni ma la ko waxee sànq, parce que danga ma posé question, ma ne la awma lu ma métti. Day am des fois yu la xawul neex. Mais su la xawul neex, dangay xalaat sa yaay yi mu lay wax rek, wala ma yëkkat sama téléphone ma woo sama yaay, il suffit mu wax deux mots rek, c'est bon.
Kon moom mooy sa force.
Moom c'est ma force, sama yaay.
Mbathio, tey boo doon décrire sa bopp en un seul mot, lan lay doon? Tey buñ la waxoon benn mot nga am droit pour décrire Mbathio Ndiaye, ban mot lay doon?
Waaw, mot bi kolew bi war a kolew ak Mbathio moom moo ngi, su ma ko doon définir tey, jom la, fulla ak fayda ak fashion. Ndax man dama bëgg nit ku am jom, nit ku am fulla ci boppam, nit ku am faydaam, te loolu man xam naa ne mu ngi ci man. Saabu nag du fóot boppam, mais xam naa ne mu ngi ci man, te fi ma war a jëm yëpp xam naa ko. Donc loolu la daal: jom, fulla, fayda ak fashion.
Mbathio Ndiaye dafay faral di utiliser réseaux sociaux lu bëri, te ku wax réseaux sociaux xam ne commentaire négatif yi mënu si ñàkk. Yenn saa nga dégg ci lu la neexul wala nga gis ci lu la neexul. Genre situation yooyu, nan la ko Mbathio di gérer?
Man ne du ma lire commentaire, comme ni ma la ko waxee léegi, man je suis pas internet. Du ma lire commentaire, mais commentaire mënul ñàkk. Commentaire mënul ñàkk. Te suñu defee ay commentaires yu négatif, comme ni nga ko waxee, am na ñu def yu positif. Donc man je me réjouis que lépp benn la, parce que am na ñoo xam ñëpp mënuñu bokk ne tey Mbathio lu mu def neex na leen, ñëpp mënuñu bokk ne Mbathio tey lu mu def naqari na leen. Mais pour man, comme ni ñu koy waxee, morceau bu bees moo mel noonu, boo koy déglu. Boo koy déglu commencement bi, di ko déglu, di ko dégluwaat, bu ngeen demee ba ci kanam, pour man ñu demaat ci internet bi wala ñu demaat ci page YouTube Art Management, ñu dégluwaat bu baax li ma woy. Xam naa dina leen gën a neex. Mais commentaire bu négatif moom mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Mbathio bu yeewoo suba teel jàkkaarloo ak armoire, mu war a tànn lu muy sol, en général nan lay choisir?
Damay choisir rek selon, damay njëkk a taxaw ci balcon bi, xool lu kii lu jour bi laaj, selon mu tàng wala mu sedd wala mu xaw a niis, ma xool ni ma war a mën a solo.
Fashion victime nga, noonu ngay définir sa bopp comme benn fashion victime, da nga bëgg àdduna.
Dama bëgg àdduna, waaw, dama bëgg solo.
Tey boo amoon doom bu jigéen boo xamante ne toll na ci àddunaam war a dox, ban conseil nga koy jox?
Conseil, xanaa mu xam fu muy teg tànkam rek, xam ne ñu ngi ci benn monde bu nga xam ne mooy Sénégal. Sénégal moom, ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla neex na neexul, mais comme fii lañ dëkk, dañuy adapté wu ci li nga xam ne ni loolu mooy suñu ay normes. Ay doomu jullit lañu, ay sénégalaises lañu, kon donc liñ fi fekk rek loolu la ñu mën a adopté wu. Tey su ma amoon doom bu jigéen tey, Yàlla na ma ko Yàlla may, su ma ko amoon tey, xam naa man ci voie bi ma ko war a teg, parce que man xam naa man yaayam fi ma li ma def ba agsi fi ma agsi. Kon donc xam naa ci voie bi ma ko war a teg, du métti pour ma éduquer ko ni ma ko bëggee. Incha Allah.
Lan mooy si diggante ak Youssou Ndour?
Sama papa la.
Sa papa la.
Sama xarit la. Moom ma njëkk a yéegal seen Bercy. Ma koy nuyu de passage, yi nuyu famille Nourène yëpp.
D'accord, sa papa la. La réponse est très claire. Voilà Mbathio, donc ñoo ngi fii nii, ñoo ngi tiré ci fin wu émission bi. Ma lay wax nga tàggoog suñu mbokku internet yi. Bu dee itam am nga benn message boo bëgg a lancer avant ñuy wax au revoir, mën nga ko def.
Waaw, xanaa di santaat Yàlla rek, di julliwaat ci yonent bu baax a baax, di la remercier bu baax yow Maria ak sa équipe bi nga àndal, di remercier waa Sénégal bu baax a baax, di remercier sama équipe comme ni ma ko waxee woon, ñoom Papis Niang, Art Management, moom du sonn ci Mbathio, du taay ci Mbathio, moom heure bu xëyee mu ngi ci Mbathio. Di remercier Bas Ndiaye, di remercier Sophie Diop, di remercier tamit Melissa, di remercier tamit sama rakk yaa Awa Dieye, moom tamit nit ko sonn ci man la. Di remercier képp ku nga xam ne daal yaa ngi sonn ci Mbathio, di remercier styliste yi may solal, di remercier képp ku nga xam ne daal yaa ngi jël sa temps, même bu fekkee benn minute la, di ko def ci Mbathio. Maa ngi lay remercier, di la sant, di la gërëm, di leen wax ne leen na Mbathio li mu war a def lu ndaw la ci def nii.
Lu ndaw laa ci def, li ma war a def yépp mu ngi sama kanam, te maa ngi ñëwaat ak yeneen yu bees bees bees, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Merci beaucoup Mbathio, merci aux chers internautes de nous avoir suivis. Émission bi jeex na, bëggoon nañ nag mu gën a yàgg, gën a neex, parce que invité bu ñu am, c'est une personne intéressante, kenn mënu ko nier. Waaye dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon fii nii ci Seneweb. Bu leen fàtte itam abonné suñu chaîne YouTube. Lépp fii lay xewee, actualité, sport, culture, people, lépp mu ngi Seneweb TV. À bientôt.